Wa izaa laquu, bu ñu dajee, allaziina, gaa ñi nga xam ne aamanoo, gëm nañu. Xaala, ñu wax ne aamanaa, gëm nañ comme ni ngeen gëmee. Wa izaa xalaa, bu weetee, ba'duhum, lenn ci ñoom, ilaa ba'din, jëm ci lenn. Xaala, ñu ne, atuhaddisuunahum, ndax da ngeen leen a, mbaadu da ngeen leen ay waxtaanal. Bimaa, ci la nga xam ne fataha, hubbee na, Allaahu, Yàlla, aleykum, ci yéen. Suñu dajee jullit ñi, ñu ne leen ñun de gëm nañu comme ni ngeen gëmee. Soo xamee ne ñoo leen nag daje nañ. Ah, yow de seenoon nañ la keroog nga dem julli de. Mbaa waxtaan ne leen secret yi dina yow. Mbaa xamuloo leen nag nangam ak nangam. Bu ngeen leen ko xamalee que lii xaaju ko bu ñu daggante ngeen bi ñoom. Ñu tax ka daggante bu ngeen waxee ne yow dafay araamal nangam. Bu ëllëgee bu ngeen ko lekk ñu ne leen lu tax ngeen di ko lekk ci seen biir dafa araamal. Dégg nga? Lii xaajokum, ngir ñu daggante ngeen bii ci wane loolu ko fa seen borom. Afalaa ta'qiluuna, xanaa du ngeen xel? Awalaa ya'lamuuna, xanaa ñoom xamuñu ñoom yahudi yi. Anna Laaha, naka Yàlla, ya'lamu, dana xam, maa yusirruuna, li ñuy nëbb. Wa maa, la nga xam ne, yu'linuuna, ñu ngi koy biral. Wa minhum, am na ci ñoom. Ummiyuuna, ñu jàngut. Ñoo xam ne ñii ne jànguñu. Laa ya'lamuuna, xamuñu alkitaaba, mbind. Illaa amaaniya, ndaray fen rek. Am na ñoo xam ne ñii ne mbind xamuñ ci dara. Xanaa ay fen rek. Wala illaa amaaniya, ndaray mbéewal rek. Wa in hum, doon leen ñoom, illaa yazunnuuna, dara ñuy njort rek, dañuy njort rek. Fa waylun, toroxte, lillaziina, ñeel na ñi nga xam ne yaktubuuna, dañuy bind. Alkitaaba, am mbind. Wala alkitaaba, ab téere. Dañ ko bindee bi aydihim, ci seen loxol bopp. Summa yaquluuna, topp ñu wax ne haazaa, lii ñu bind ci suñu loxol bopp, min indillaahi, mu tukkee ci Yàlla. Liyashtaruu, ngir ñu jëndee bihi, ci moom, samanan, njëg, qaliilan, bu néew. Fa waylun, toroxte. Lahum, ñeexal na leen. Mimmaa, ci la nga xam ne katabat, bind na ko, aydihim, seen loxo. Wa waylun, toroxte, lahum, ñeexal na leen. Mimmaa, ci la nga xam ne yaksibuuna, ñu ngi koy fàggu. Bañ ko jaayee, njëg gañ ca am. Njëg googale itam toroxte la, mbind mi itam toroxte la, muy ñaari toroxte. Yal nañu Yàlla musal.
Ñu ngi rek ban tey ci yahuud yi ak seen pas-pas ak seen taxawaay yu ñàkk solo. Wa qaalu, wax nañ ñoom yahuud yi ne, lan tamassanaa, du laal ñu, annaaru, safara, illaa ayyaaman, ndare fan, ma'duudatan, yoo xam ne yéen ñu wëññi lañ. Dañu woon ñun de dañ lakk ci safara gaa. Waaye fan yi ñuy lakk ci safara fan yu gàtt la, yoo xam ne yéen mën nga ko wëññi ci sa poli baaraam. Ndaxte mooy bis bi nga xam ne bii moom lañ jaamu woon yëkk bi. Ci jamono bi nga xam ne bii Muusaa dafa faatu de waxante boromam. Bis boobu rek la ñuy lakk ci safara. Kon ne leen, attaxastum, ndax da ngeen jàpp, indallaahi, fi Yàlla, ahdan, kóllëre. Falan yuxlifa, ba du wuute, allaahu, Yàlla, ahdahu, kóllëreem boobule. Am taquluuna, ndax da ngeen wax, alallaahi, ci Yàlla, maa, loo xam ne laa ta'lamuuna, du ngeen ko xam. Ndax da ngeen a jàppante Yàlla kóllëre. Kóllëre googale àgg na ci foo xam ne Yàlla du wuute ngeen kóllëre ga. Te kóllëre ga dañu làmboo woon ne safara du ngeen ci lakk yéen lu mooy lu tuuti. Wala nag li ngeen ay wax leneen lu leen neex rek, loo xam ne amu leen ci benn xam-xam. Balee da ngeen lakk kay ci safara. Balee mu kay. Man kasaba, ko lu ñaaw. Wa xaata, te peeg bi ci moom, xatii'atuhu, ay bàkkaaram. Soo xam ne kii da ngaa def jëf ju ñaaw. Bàkkaar yi wër la ndeyjoor ak càmmoñ. Wa ulaa'ika, ñooñu ne asxaabu naari, ñooy waa safara. Hum, ñoom, xaalidoona, way béel lañ, fiihaa, ci safara. Ñooñu ne ñooy ñi tàbbi safara. Te safara yi buñ ci tàbbee dañ cay béel. Wallaziina, gaa ñi nga xam ne aamanoo, gëm nañu. Wa amiloo, te ñu jëf, as-saalihaati, jëf yu baax. Ulaa'ika, ñooñu ne asxaabul jannati, ñooy waa àjjana. Hum, ñoom, xaalidoona, way béel lañ, fiihaa, ci àjjana moomu le. Na nga fàttaliku. Iz axadnaa, ba ñu jàppee, miisaaqa bani Israa'iila. Miisaaqa bani Israa'iila. Kóllëre bani Israa'iil. Ñu jàppante ñoom kóllëre ne: Laa ta'buduuna, du ngeen jaamu, illallaaha, dara Yàlla. Wa bil waalidayni, na ngeen jëflanteeg ñaari way jur yi. Ihsaanan, na ngeen rafetal ci seen digganteeg ñaari way jur yi. Ihsaanan, ak rafetal. Wa zil qurbaa, ak borom ak jegeñaale. Wal yataama, ak jirim. Wal masaakiin, ak miskiin yi. Wa quuluu, na ngeen wax, linnaasi, ñeel nit ñi, husnan, waxin woo xam ne yéen waxin wu rafet la. Jàppante woon nañu bani Israël ak kóllëre. Kóllëre googale nag, Bani Israël waxoon na leen bu leen jaamu mukk ku mooy Yàlla. Seen way jur yi, na ngeen rafetal seen diggante ñoom.
Ndax gannaaw bu Yàlla amee, la ca war a topp mooy waajur. Ndaxte Yàlla moo bind, waaye ci waajur la bindee. Waajur am na ñoo ko bokkal, mooy bokk yi. Ñoom itam nga taxawu leen. Su loolu wéyee, ñi nga xam ne ñu ngi ñoo di way néew doole, moo xam ay jirim lañ, wala ñuy ay miskin. Te mbokk yi wéy, way néew doole yi ñoom itam, war ngeen jëflante ñoom jëflante bu rafet. Lu ngeen leen mën a dimbali, ngeen dimbali leen ci, teg ko ci seen loxo. Lu ngeen mënoon ngeen yërëm leen boobu. Wal yataama ak jirim yi, wal masaakiin ak miskin yi. Wa quulu, na ngeen wax, linnaasi ñeel nit ñi, husnan, wax joo xam ne nii wax ju rafet lay doon. Wa aqiimu, na ngeen taxawee as-salaata julli. Wa Aatu, te ngeen joxe az-zakaata asaka. Lii jàppante woon nañ ko banu Israayil ci ay kóllëre. Waaye summa tawallaytum, topp ngeen def dëddu. De jëflante wala jëfewu leen kóllëre googale. Illaa qaliilan, ndare way néew. Minkum ci yéen. Ngeen dëddu, wa antum te yéen mu'riduuna way du mooyu ngeen. Na nga fàttale ko iz axadnaa ba ñu jàppee. Miisaaqakum seen kóllëre yéen yahuud yi. Ñu jàppante woon ak yéen kóllëre. Ne laa tasfikuuna bu leen tuur. Dimaa'akum seeni deret. Moo Sàmba du tuur dereti Demba. Demba bu mu tuur dereti Xaali. Kenn ci yéen daal bu mu tuur dereti morom ma. Wala tuxrijuuna bu leen génne anfusakum seen bopp. Bu leen génne seen bopp moo de kenn ci yéen bu mu génne mbokkam. Min diyaarikum ci seeni kër. Lii jàppante woon nañ ko yéen kóllëre. Summa aqrartum topp ngeen saxal. Ngeen d'accord ci kóllëre boobule. Wa antum te yéen tashhaduuna yi seede ngeen di xam ngeen ni lii lu amoon lañ. Waaye kóllëre googu jëfewu leen ko. Ndax summa antum topp yéen. Haawulaay nit ñii laa wax. Taqtuluuna yéen a ngi rey. Anfusakum seen bopp. Ndaxte kenn ci yéen mu ngi rey mbokk ma. Wa tuxrijuuna yéen a ngi génne. Fariiqan ak kuréel minkum ci yéen. Min diyaarihim ci seeni kër. Tuzaahiruuna ngeen di dimbalante alayhim ci ñoom. Bil ismi ci bàkkaar wal udwaani ak nooneel. Da ngeen ay génne ak kuréel ci yéen ci seeni kër. Da ngeen leen ay sot ba dàq leen, génne leen ci seeni kër. Wa in yaatuukum bu leen dikkalee. Usaara ay njëfeel. Tufaaduuhum. Ngeen jot leen. Usaara ay njëfeel, tufaaduuhum da ngeen leen jot. Wa huwa te moom. Wa huwa te mbir ma. Muharramun lu ñu xaraamal la alaykum ci yéen. Ixraajuhum génne ga. Te yéen nag wa tuxrijuuna fariiqan minkum. Te génne gi lu araam la. Afa tu'minuuna ndax da ngeen ay gëm. Bi ba'dil kitaabi ci lenn téere yi. Wa takfuruuna ngeen ay weddi. Bi ba'din ci lenn téere bi. Yéen da ngeen ay gëm lenn téere bi. Li ci des ngeen di ko weddi. Ngeen ne yéen liñ leen ay jot. Ndax ku jot dañ ko santaane woon. Waaye yéen ngeen ay génne ci génne gi dafa araam. Fa maa jazaa'u man. Lan mooy jëfi koo xam ne kii ni yafalu dana def saa minkum ci yéen. Zaalika loolu la minkum ci yéen. Illaa xizyun rek toroxte. Fil xayaati ci dundu dunya bi da aji jegeñ ji jeex. Wa yawmal qiyaamati bis penc. Yuraddoona def na leen delloo. Ilaa ashaddil azaabi jëm ci gën caa tari mbugal. Wa maa llaahu déet Yàlla. Bi xaafilin mu daal di sàggan. Ammaa ci la nga xam ne taamaloona da ngeen ko def. Ulaa'ika ñooñu la ishtaraw. Jëndee nañu. Ulaa'ika ñooñu le. Lazina ñooñu nga xam ne ishtaraw jëndee nañu alxayaata dund àdduna bi da aji jege ji jeex. Jëndee nañu ko bil aaxirati ci àllaaxira. Wala yuxaffafu def woyofal. Anhum ci ñoom. Al-azaabu mbugal. Wala hum du caagin ñoom yunsaruuna ñu di leen dimbali itam. Aaya boobu le. Aaya wa iz axadnaa miisaaqakum laa tasfikuuna dimaa'akum. Aaya la boobu maanaa mi dëgg-dëgg. Su fekkente ne xamuñu li ko sabab ak sababu nuzuul bi. Li ko sababu moo di ne dafa amoon yahuud yoo xam ne yii ni ñu ngi leen di wax Bani Qaynuqaa. Ñu bokkoon ci yahuud yi. Ñoom dañu daan takkoo ak ci Lansaar. Dañoo amoon ñaari xeer, xeer boo xam ne bii ni Aws lañ ko wax ak xeer boo xam ne bii ni Xasraj lañ koy wax.
Yahud Medina nag ay yahud nekkoon nañ fa waaye amuñu woon doole.
Waaw.
Ay xeeti ay géño géño yahud itam ñoo fa newoon. Ak géño géño arab. Yahud yi nag ba nga xamee ne bii ne ñëw nañu foofu ci Medina amuñ ko doole. Ñii dañoo ñëw làqu si ci géño arab bi ñuy wax Awsu. Ñii dem làqu si ci géño ba nga xam ne bii ne Xasraj lañ mën a wax. Yahud yi nag ñoom, seen diine daf leen xaaye woon ne bu leen xeex. Yéen ngeen ne bu leen xeex. Comme ni ñu ko jàngee fii. Dañ leen waxoon ne leen laa tasfikuuna dimaakum. Ñoom seen diine moo leen santoon loolu. Moo waxoon leen itam, wala tuxrijuuna anfusakum min diyaarikum. Loolu itam dañ leen ko santoon. Summa aqrartum wa antum tashhaduun, ñu d'accord ci daan ko doxal. Léegi nag bi ñu laxasee ñëw ci Madinatul Munawwara, ñoom yahud yi ñu xaajoo def ñaari kuréel. Kuréel bi dem wéeju ci géño arab bi ñuy wax Aws. Kuréel bële dem wéeju ci géño arab bi ñuy wax Xasraj. Léegi nag boo xamee ne bii nag xew-xew am na, boo xam ne bii nii dafa xew ci diggante Xasraj ak Awsu. Bu Xasraj de xeex Awsu, Xasraj seen yahud yi tax ci ñoom dañuy ànd ak ñoom dikk dem ci xeex ba.
Waaw.
Su fekkente ne Awsu ñooy xeex, ñoom itam yahud yi ànd ak ñoom, dañoo dikk ànd ak ñoom ñëw ci xeex ba. Su ko defee nag kuréelu Awsu ba léegi dañoo ànd ak seen yahud yi, kuréelu Xasraj bi ànd ak seen yahud yi, ñu ñëw nag xeex. Ci biir xeex boobu nag dana ci am yahud boo xam ne bii nii dina ci rey morom mbokkam yahuudam. Dañoo waxoon nañu leen ne wala tuxrijuuna anfusakum min diyaarikum. Da wala laa tasfikuuna dimaakum. Dana ci am itam yahud boo xam ne bii nii fàtte ba mu ànd dina ko puus ba mu génnee mbokkam yahuudam ba mu génn këram. Dañoo waxoon nañu leen ne wala tuxrijuuna anfusakum min diyaarikum. Dañ leen waxoon nag ne leen bu leen tuur seen deretu mbokk, bu leen génne seen mbokk këram. Su ngeen doxee ba gis seen mbokk mu jàpp jaam, na ngeen ko jot. Boo ko defee nag léegi nag ñoom ñu ànd ak kuréelu arab, ñaari kuréelu arab yooyu la dem na xeex. Soo xamee ne bii nag xeex bi simar na nag, waaye yahud yi ne, ah, ñun de Aws jàppoon nañ suñu mbokkam yahud. Te Tawreet dafa santaane ne yahud fu ñu ko jàppee, na ko mbokkam yahud jot. Su ko defee nag kuréelu parti yahud bi nga xam ne bii nii ñoo songi woon ak parti ba ñu songoon, ñoom ñoo doon cotisé ne am na mbokkam yahud mu jàpp, nañ ko jot. Moom la wax ne wa iz ja'altum usaara tufaaduhum. Keroog boo xamante ne njëfel am na, ngeen ne moom da ngeen a joti njëfel. Léegi aaye woon nañu leen ni bu leen tuurati deret, tuur ngeen deret. Aaye woon nañu leen ni bu leen génne seen mbokk ci génne ngeen seen mbokk. Santoon nañu leen na ngeen jot seen mbokk. Gaa jot ngeen seen mbokk, waaye lu tax ngeen xaajale atte yi? Moom la leen wax ne afa tu'minuuna, ndax da ngeen ay gëm bi ba'dil kitaabi lenn téere bi, wa takfuruuna ngeen ay weddi bi ba'din ci lenn. Fa maa jazaa'u man, lan mooy fay ak koo xam ne yaf'alu dana def zaalika loolu minkum ci yéen, illaa xizyun la rek toroxte fil xayaati dunya. Amul benn fay bu ñu leen koy war a fayee lu mooy toroxte ci àdduna. Ba yawmal xiyaama nag ñu fay leen illaa ashaddal asaabi ba aaya bi jeex. Wa laqad aataynaa, dikkee nañ ñun Yàlla, Muusa, Muusa, alkitaaba téere. Wa qafaynaa, toftale nañu min ba'dihi ci gannaaw Muusa bi rusuli ay yonent. Wa aataynaa, jox nañu Iisaa ibnu Maryama albayyinaati ay xatte yoo xam ne yi nii yu bir la. Wa ayyadnaahu, dimbale nañu ko bi ruuhil qudus ci ruuhul qudus. Afa kullamaa jaakum, ndax bépp bu leen dikkalee, rasuulun ab yonent, bimaa ci loo xam ne laa tahwaa du ko sopp anfusukum seen bopp, istakbartum ngeen rëylu. Mbaa di yéen ab yonent bu ñëwee wax leen lu leen neexul rek da ngeen a rëylu ci kaw yonent ba. Fa fariiqan ñi kuréel, kafartum weddi ngeen leen. Wa fariiqan yeneen kuréel, taqtuluuna yéen a ngeen a rey. Waxaala wax nañu ne quluubunaa suñu xol yi, xulfun lu muuru la. Sore nay waar. Ñu ne ñun suñu xol yi dafa muuru, mënuñu déglu waar. Bal li fi nekk, xol yi muuru wuñ de. La'anahum daf leen muuru rek Allaahu Yàlla bi kufrihim ci seen kéefar. Falaa yu'minuuna, fa qaliilun lu néew a néew, maa yu'minuuna lu ñuy gëm, lu néew daal la ñuy gëm. Wala maa jaahum ba leen dikkalee kitaabun ab téere min indillaahi mu tukkee ci Yàlla. Musaddiqun mu di aji dëggal. Limaa ci li nga xam ne maahum ànd naa ñoom. Ba téere ñëwee bàyyeekoo ci Yàlla dëggalal leen li nga xam ne lii nii moom lañu yore. Wa kaanu nekkoon nañu min qablu ci njëkk. Yastaftihuuna di sàkkoo hubbilu. Ala lazina ci ñi nga xam ne kafaroo weddi nañu. Ñoom yahuud yi, ba nga xamee ne bii gis nañ téere bu xees muy Alquran, mu ñëw bàyyeekoo ci Yàlla, dëggalal li ñu yore te mooy Tawreet bi ñu yore woon, lu ci doon, luñ ci soppiwut, dëggal na ko. Téere boobu la ñëw. Te ñoom nag lu jiitu téere boobu de, dañu daan waatal
Yéefar yi nga xam ne ñu ne ñoom lañ dëkkal, dañ leen daan waatal ne leen yonentaa ngi ñëw ngir jamono, bu ñëwee dañ ànd ak moom xeex leen yéen. Ba ko defee nag yonent ba ñëw na, indiwaale na itam téere ba. Falammaa jaa'ahum, ba mu leen dikkalee, maa la nga xam ne arafoo, xamoon nañ ne dana dikk te dikk na, kafaroo, ñu weddi bihi moom. Fa laanatullaahi, rëbbam Yàlla, alal kaafiriina, war na yéefar yooyu la di yéefar. Bi'sa maa, bon na la nga xam ne, ishtaraw, jëndee nañ bi ci moom anfusahum, seen bopp. Li nga xam ne moom lañ jëndee seen bopp. Nee na lu ñàkk solo la. An yakfuroo, mooy ñu weddi. Bimaa, ci la nga xam ne anzala, wàccee na ko Allaahu Yàlla, baxyan, ci beew. Ay yunazzila, bu wàccee Allaahu Yàlla, min fadlihi, ci ngëneelam. Alaa man, ci koo xam ne yashaa'u, dina ko soob, min ibaadihi, ci jaamam yi. Lii rek la. Gis nañu koo xam ne kii nii, Yàlla baaxee na ko, wàccee na ko xam-xamam. Seet tànn na ko, wàcceel ko. Ñooñu leen weddi loolu la. Fa baa'u, ñu dellu bi xadabin, ci mer. Alaa xadabin, ci kaw mer. Mer mu yees mi ñu amoon ci weddi ga ñu mer mi ñu leen mere woon ci weddi Muusaa ga. Ak mer mu yees mi nga xam ne moom lañ leen mere ci weddi gi ñu weddi diine ji xees ji muy Islaam. Walil kaafiriina, ñeel na yéefar yi, azaabun, mbugal muhiinun moo xam ne mu aji doyadal la. Wa izaa qiila, bu waxee lahum, ñeel leen, aaminu, gëm leen. Bimaa, ci la nga xam ne anzala, wàccee na ko Allaahu Yàlla. Qaaloo, ñu ne, nu'minu, ndax danañu gëm. Nu'minu, ndee danañu gëm. Bimaa, ci la nga xam ne unzila, wàccee na ko alaynaa, ci ñun. Wa yakfuruuna, ñuy weddi. Bimaa, ci la nga xam ne waraahu, nekk na ci gannaaw lañ leen wàcceel. Wa huwa, te loola kat alxaqu, dëgg la. Musaddiqan, mu daal di dëggal. Limaa, ci la nga xam ne maahum, ànd na ak ñoom. Bu leen waxee ne leen gëm leen li Yàlla wàccee ci yonent bi, ñu ne ñun de gëm nañu. Waaye li ñu wàccee loon loolu la ñu gëm. Bu ñoom ne leen gëm leen li nga xam ne moom la Yàlla wàccee, ñu ne ñun de gëm nañ li ñu wàccee. La ñu am nag ca gannaaw ga nag loola nag ñu di ko weddi te mooy Islaam ak Alquran. Te loola ko dëgg la. Xool leen, su fekkente ne gëm ngeen li ngeen wàccee loon, fa lima taqtuluuna, lu tax ngeen naan rey anbiyaa Allaahi, yonentam Yàlla yi? Te bokk na ci ñi leen wàccee loon ne ab yonent dañ ko war a màggal. Te yéen rey ngeen ay yonent. Nga xam ne ci njëkk in kuntum, ne nekk ngeen mu'miniina di way gëm. Wa laqad jaakum, dikkal na leen Muusa, bil bayyinaati, ci xàtte yu wér. Summa taxastum, topp ngeen jàpp al ijla, yëkk ba, min ba'dihi, ci gannaawam. Wa antum, te yéen, zaalimuuna, way tooñ ngeen. Na nga fàttaliku iz axasnaa, bu ñu jàppee miisaaqakum, seen kóllëre. Wa rafaxnaa, ñu yëkkati fawqakum, ci seen kaw at-tuura, jabalu Tuur. Na nga fàttaliku keroog bu ñu jàppante yéen kóllëre. Ba ñu leen waxee kóllëre ga te moo di na ngeen gëm Tawreet, doxal li nga xam ne léegi moom lañ ci santaane, te moom lañ jàngoon ci gannaaw ni ci démb. Xuzu maa aataynaakum bi quwwatin wazkuruu maa fiihi. Kóllëre googu la nangu leen ko woon. Ba dama def li nga xam ne moom laa nekk ci suuratul A'raaf. Te mooy wa iz nataqnal jabala fawqahum ka'annahu xulla. Damaa dem ci doj wa nataqaa, ma kippite ci loo xam ne léegi toll naa seen mbooloo mi. Ma yëkkati ko tiimale ko ci seen kaw. Gën leen ngeen door a nangu. Ba ngeen nangoo ma wax leen ne leen, xuzuu maa aataynaakum bi quwwa. Xuzuu, jàpp leen maa la nga xam ne aataynaakum, dikkee nañu leen ko bi quwwatin, ci kàttan. Wasma'uu, te ngeen dégg. Te ngeen dégg. Ba ko defee xaaloo ñu wax ne sami'naa, dégg nañu. Wa asaynaa, waaye mooy nañu. Wa ushribuu, nandalees na leen. Fii quluubihim, ci seen xol yi. Al-ijla, bëgg nag wa. Bi kufrihim, ci sababu seen kéefar. Waaye nag wa nag, bañ leen naxaayee nag wa ba gisatuñ ko, ba jaamatuñ ko it, bëggeel gi moom dafa des ci seen xol boobu de. Wala leen, bi'sa maa, bon na lu soof la nga xam ne, ya'murukum, dana digal leen bihi ci moom iimaanukum, seen diine ji. Dañ ne seen diine ji ñu leen sant. Loolu de soof na lool. Gëm naa. Li nga wax ne gëm nga ko la mu àtt doo ko def. In kuntum, nem nekk ngeen mu'miniina di way gëm. Kon ne leen, in kaanat, bu nekkee lakum ñaan leen, addaaru kër, alaaxiratu gade aji mujj, te mooy alaaxira, indallaahi fa Yàlla, xaalisatan daa ji sell, min duuni naasi walis nit ñi. Fekkente ne kër alaaxira yéen la fi nekkal, nit ñi amuñ ci benn cër. Fatamannaw, na ngeen méebët, almawta dee, in kuntum, nem nekk ngeen saadiqiina di way dëggal. Wala yatamannawhu, duñu ko méebët, abadan faw, bimaa ci sabab si la nga xam ne qaddamat jiital na ko aydiihim seeni loxo.
Fekkente ne àllaaxira yéen la fa nekk, yéen ñi amul fa benn cër, yéen yéen a moom lépp. Kon te yéen tànn leen de, ndax dem àllaaxira dafa fekk bànneex, loolu neex na lool. Mu ne waaye nag duñu ko mébét mukk, ndax xam nañ àllaaxira lañ fa avance, te moom la ñuy fekk, loolu xamal nañ ko seen bopp. Wallaahu yàlla aliimun aji xam na bi zaalimiina ci way tooñ yi. Lii firi aaya boobu dëgg dëgg mooy li ñu laajoon benn suufi yi. Benn waaye dafa laajoon benn suufi yi ne ko, lu tax daal doomu aadama yi, doomu aadama de bañ dee? Dee daal lu tax ñu da ko bañ daal? Loolu lu tax daal mu nekk jikko doomu aadama? Mu ne ko ndax réew moo xam ne nii denc loo fa dara danga fay nammam déet? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko àllaaxira nag noonu la mel. Mu ne ko kere boo fa dencee ba denc fa lu bëri rek, commencé namm. Waaye fii amuloo fa ab denc rek, sa xel du ko dem. Wala tajidannahum, da nga fekk yahuud yi, ahrasa naasi, ñu gën a xiir ñépp, ala xayaatin, ci dund. Ne yahuud, nit ñépp yahuud leen gën a bëgg fan wu gudd. Wa mina lazina, ba ci ñi nga xam ne sax ashraku bokkaale nañ. Ba ceddo sax ab yahuud du gën a bëgg fan wu gudd. Yahuud, yawaddu dana ngéeju ahaduhum kenn ci ñoom. Law yu'ammaru buñ ko dundaloon alfa sanatin junne bi at. Loolu sax lañ koy ngéeju. Te nag buñ ko dundaloon junne bi at boobu itam, wa maa huwa déet moom, bi musamsimihi mu ne ko dandal, minal azaabi ci mbugal. Fekk xatte yahuud yi. Ci loolu lay waxee ne wala tajidannahum, da nga fekk yahuud yi, ahrasa naasi, ñi ñépp ñu ci gën a bëgg fan wu gudd. Wa mina lazina, ba ci ñi nga xam ne sax ashraku bokkaale nañ, ba ñi nga xam ne sax ay way bokkaale lañ, ay ceddo lañ, ñooñu sax yahuud lañ gën a bëgg fan wu gudd. Yawaddu dana ngéeju ahaduhum kenn ci ñoom. Law yu'ammaru buñ ko dundaloon alfa sanatin junne bi at. Wa maa huwa déet moom, bi muzahzihihi mu de ko soril, minal azaabi ci mbugal, an yu'ammara buñ ko dundaloon junne at comme ku gëmul yàlla. Wala yàlla basiirun aji gis la bimaa ci la nga xam ne ya'maluuna ñu ngi koy def. Nee na ñu dafa mosoon a am, dafa amoon kenn ci borom xam-xam yi yahuud yi. Ñu naan ko Abdullah ibn Suriya. Dafa laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa amoon benn borom xam-xam ci borom xam-xam yi yahuud yi, ñu naan ko Abdullah ibn Suriya. Dafa laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ban malaaka ci malaaka yi moo lay indil waxyi? Yonent bi ne ko Jibril. Ibn Suriya ne ko noonu yahuud yi. Moom mooy ràppal dëkk yi, mooy gental gent yi. Moo ngi demee Alxuraan wàcc di leen tontu ñoom ñooñu la ñuy wax ne Jibril noonu yahuud la. Mu ne leen, xool ne leen man kaana ku nekk na aduwwan def noon li Jibril ñeel Jibril, fa innahu naka moom Jibril, nazzala wàccee na Alxuraan ne ala qalbika ci sa xol. Ku noonoo Jibril ak ku bëgg Jibril ñoo yem. Jibril moo indi Alxuraan. Bi iznillaahi ci ndigalal yàlla. Musal di wala nga ne man kaana ku nekk na aduwwan de noon li Jibril ñeel Jibril fa innahu naka moom yàlla, nazzala wàccee na Jibril ala qalbika ci sa xol. Ku bëgg Jibril ak ku bañ Jibril ñoo yem. Jibril yàlla moo ko wàcce, mu jaare ci sa xol indi la Alxuraan. Bi iznillaahi ci ndimbalal yàlla musaddiqan mu daa aji dëggal. Limaa ci la nga xam ne bayna yadayhi nekk na kanamam. Wa hudan mu de aji jubal. Wa bushraa mu de mbég lil mu'miniina ñeel jullit. Man kaana ku nekk na aduwwan def noon. Lillaahi ñeexal yàlla. Wa malaa'ikatihi ak malaaka yàlla yi. Wa rusulihi ak yonent yàlla yi. Wa Jibril ak Jibril. Wa Mikaala ak Mikaayil. Fa inna Allaaha naka yàlla. Aduwwun noon la lil kaafiriina ñeel yéefar. Ku noonoo yàlla, wala nga noonoo malaaka yi ak yonent yi ak Jibril ak Mikaayil, yëgal ni yàlla sa noon la. Waaye soo waxee loolu kenn du xam melo wi nga yore ba xam yàlla de sa noon, mu ne yëgal ne yàlla noonu yéefar yi. Wala qad anzalnaa wàccee nañ ilayka jëm ci yonent bi aayaatin ay aaya mubayyinaatin yu way leer. Fa man yakfur du weddi nag bihaa ci aaya yooyu nag illal faasiquuna ndare kàccoor yi. Awa kullamaa aahadu,
Ndax bépp boo xamee ne bii kóolërante nañ ak Yàlla, wala ñu kóolërante ak ab yonent, ahdan kóolëre, nabasoo sànni ko fariiqun ab kuréel minhum ci ñoom, bal li fi nekk aksaruhum li ëpp ci ñoom laa yu'minuuna duñu gëm. Wala maa jaahum ba leen dikkale rasuulun ab yonent min indillaahi mu tukkee ci Yàlla, musaddiqun mu daa ji dëggal limaa ci la nga xam ne maahum ànd na ñoom, nabasa sànni na fariiqun ab kuréel minhum ci ñi nga xam ne uutoo jox nañu leen alkitaaba téere, kitaaba laahi téere Yàlla bi, waraa zuhuurihim ci seen gannaaw yi, ka'annahum daa naka ñoom laa ya'lamuuna duñu xam. Ba nga xamee ne am na yonent bu ñëw bàyyeekoo ci Yàlla, te yonent boobu la mooy yonent Yàlla Muhammad, woo dëggalal leen li mu yore. Dafa ñu bëree bëri ci ñoom, te ñoom ahlul kitaab, dañoo sànni téere Yàlla bu xees boobu le, wacc ko ci seen gannaaw. Wattaba'u ñu dem nag topp maa loo xam ne tatloo dina ko jàng sayaatiinu seytaane yi, alaa mulki Suleymaana ci nguuru Suleymaan. Ak yonent bu xees ñëw. Bi mu ñëwee nettali na leen li ko Yàlla wàccee muy Alquran. Alquran ji ne fekk nañ ci loo xam ne dafay dëggal la yàquwut ci Tawreet. Waaye ñoom dañoo ñëw, ñoom ahlul kitaab boobu le, kuréel bu rëy rëy ci ñoom, dañoo ñëw Alquran moomu la ñu sànni ko seen gannaaw. Mel ni yëguñ sax ne Alquran am na. Dem nag toppi lan? La ñu topp mooy li seytaan yi daan nettali ci nguuru Suleymaan. Benn lañ ko doon nettali ci jamonoy nguur, jamonoy yonent Yàlla Suleymaan, wala gannaaw bu nguur ga wéyee lañ ko doon nettali ne moo sabab nguur ga. Te yooyu nag yëpp ay mbiri kéefar la. Ndaxte mooy njeebar. Ndaxte te yooyu njeebar lañ. Te njeebar kéefar la. Te wa maa kafara musta kéefar Suleymaan Suleymaan. Kon nag loolu lañ ñu daan nettali ci nguur Suleymaan. Du fekkente ni jamono nguur Suleymaan lañ ko doon nettali, du dëgg. Su fekkente ne ba nguur ga paase lañ wax ne Suleymaan ci la fondement yi woon nguuram ba tey, du dëgg. Ndax loola njeebar la, te njeebar kéefar la, te wa maa kafara musta kéefar Suleymaan Suleymaan. Walaakin waaye sayaatiinu seytaane yi nga xam ne yii nii ñoo indi njeebar, kafaroo ñoom ñoo weddi. Seytaane yooyu de, yuallimuuna dañ daan jàngal annaasa nit ñi as-sihra njeebar. Dañ daan jàngal nit ñi itam maa la nga xam ne, wa maa dañ daan jàngal nit ñi la nga xam ne unsila wàcceef na ko alal malakayni ci ñaari malaaka ya. Bi Baabila ci réewam Baabil. Réew la moo xam ne mu ngi ci suñ jamono ji mu ngi nekk Irak. Moom dëkk boobu mu tudd muy Baabil. Foofu la ci réewam Irak foofu la nekk. Ñaari malaaka yi nga xam ne yéen ñoo nekkoon ci Baabil, ñu daan leen tuddee Haaroota ak Maaroota. Seytaane yi ñoom ñoo yéefar, ñoom ñoo daan jàngale njeebar, ñoom ñoo daan jàngale xam-xam boobu la nga xam ne am na ñaari malaaka yu nekkoon ci réewam Baabil. Ñu kii ñu ko wax Haaroota, kii ñu daan ko wax Maaroota. Seen xam-xam yooyu la seytaane yi ñoom ñu ko tasaare. Ñoom ñaari malaaka yooyu de, wa maa yuallimaani daawuñu jàngal, daawuñu xamal min ahadin. Wala danañu wax ne ko innamaa nahnu naka ñun nag fitnatun nattu lañ. Ñoom ñaari malaaka yooyu de nekkoon Baabil, ñu daan leen wax Haaroota ak Maaroota. Gaa daan nañ jàngale njeebar. Njeebar moom la nag daawuñu ko nangoo jàngal kenn, yëgaluñ ko ne ko ñun nag nattu lañ. Falaa takfur, bul weddi ci jàng njeebar. Su ko defee ñoom nag, ñoom seytaane yi nag, bëgg gi ñu bëgg njeebar tax na ba li leen gaay, li leen ñaari malaaka yooyu de waar waar, du tee dañ dem sukk ci seen kanam jàng fa njeebar. Su ko defee nag, fa yata'allamuuna ñu jàng minhumaa ci ñaari malaaka yooyu de, maa loo xam ne yufarriquuna dinañu tàqale bihi ca moom, baynal mar'i diggante waay, wa zawjihi ak jabaram. Su ko defee dañ fa jàng ba jàng fa loo xam ne lii ne mën na cee tàqale diggante nit ak jabaram. Mooy liggéeyante yu bon yi nga xam ne ñi ngay gis nii. Yow ci jamono yooyu la commencé tasaaroo ba léegi. Ba maa hum déet ñoom nag, ñoom ñuy jàng njeebar boobu le, ak ñoom ñu koy tasaare. Ba baar rëy nañu de woy lor bii ci njeebar boobu le, min ahadin kenn illaa bi isnillaahi ndara ci kóolëreg Yàlla. Ne illaa bi isnillaahi ndara ci ndimbalal Yàlla. Ci ndimbalal Yàlla rek, ndigalal Yàlla. Ku jël ku ci lor itam, ci nga loroo rek, waaye njeebar kan mun la lor kenn.
Wa yata'allamuuna, ñuy jàng, maa loo xam ne yadurruhum dana lor leen, wala yanfa'uhum te du leen jëriñ. Wala qad alimu xam nañ, laman ko xam ne istaraahu jënd na njeeber, wattee ko diinaam, maa lahu ñeel ko fil aaxirati ca àllaaxira, min xalaaqin benn cër boo xam ne bii nii dana ko fa am. Wala biisa bon na maa la nga xam ne saraw jëndee nañ bihi ci moom, anfusahum seen bopp. Law kaanu bu ñu nekkoon ya'lamuuna te xam ne lii ñuy jënd de, li ñuy ñàkk moo ko gën foor. Ak seen bopp amoon nañ ko, waaye léegi perte nañ ko, ndax dugg nañ ci njeebar. Walaw annahum su fekkoon ne ñoom, aamanu gëm nañu Yàlla, wattaqaw te ñu wattandiku njeebar, koo itam la masuubatun fay ak Yàlla, ci ragal Yàlla, fay gi ci Yàlla fay, min indillaahi mu tukkee ci Yàlla, xayrun moo gën la ñuy amee ci njeebar. Law kaanu bu ñu nekkoon ya'lamuuna te xam ne fay gi Yàlla fay ci ragal Yàlla moo ëpp fay gi nga xam ne gi ni moom la doomu aadama yi def fay ku leen njeebaral. Aaya ngoog joo xam ne nii, su ñu tudd aaya yi nga xam ne nii ci Alxuraan yi ci gën a lënt firikat yi, aaya ji ci lañu koy boole. Aaya la joo xam ne nii, bépp téere tafsir boo xam ne bii ni mos naa ko gis te mu tolloon ci su tawal ba rek, su ma ñëwee daanaka ci laa di jaar. Ba tax daal yër naa ko ci téere yoo xam téere yu bëree bëree bëri. Woote nañ ci itam lool ay wuute yu bëri. Li nga xam ne moom laa wax léegi ba mu jeex tàkk, loolu ci li ci gën a leer la. Waaye am na ñoo xam ne ñu ne buñ koy firi, wa maa unsila alal malakayni, wàcce googu rek dañ ci am wuute. Ñu ne dafa amoon ñaari malaaka yoo xam ne Borom bi tabaaraka wa taala daf leen wàccee woon ci kaw suuf. Daf leen wàccee woon pour ñu jàngale xam-xamu njeebar. Jàngale wuñu ko gaa pour njeebar tasaaroo. Waaye nag dañ ko jàngale ne njeebar dafa niroo ak kawteef yi yonent yi def. Su fekkente ne bii nii am na ay njeebarkat yoo xam ne yi jiitu woon nañ, jàngoon nañ ci. Te amul ne kenn ku jàng njeebar ba xam lan mooy njeebar. Boo ëllëgee bu yonent ñëwee, bu defee ab kawteef boo xam ne bii nii yonent képp képp moo ko mën, nit mën naa wax ne lii njeebar la. Waaye nag bu fekkente ne fekkoon na mu doon yonent boobu rek ñëw jaar ci peuple boo xam ne bii nii ñoom jàngoon nañ njeebar, xam lan mooy njeebar. Keroog bu yonent ba demee lu ëpp njeebar rek nga xam ne lii nii ëpp na njeebar. Loolu moo taxoon Yàlla wàcce fi ay malaaka yoo xam ne yii dañ doon jàngale njeebar. Wàccee. Kon nag unzila wàcce lay firi. Wala boobu du woon ne Alxuraan mu tuddee anzala rek, wàcce lay firi. Ndaxte Alxuraan wax na ne wa anzalna al-hadiida. Te hadiid benn la moo xam ne nii dañ ko gasee ñoom ñuul. Kon fekk woon ne dafa amoon ñaari malaaka yoo xam ne yii dañoo wàcc directement ci asamaan ci kaw suuf pour wàcc ci njeebar rek. Mun naa am rek mu am ñoo xam ne ñoo dañ fa newoon da wàcce di jàngale njeebar. Te su ko defee ñoom ñi nga xam ne ñi ñoom la dund, ñoom lañ bokkatoon jamono di dund. Ñoom ñi yéemoon ñaari gaay yooyu ba daan leen wax malaaka. Te loolu gis nañ Alxuraan jëfandikoo ko feneen. Ndax Alxuraan nee na maa asaaba solo in haazaa illaa malakun. Gaa yi ñoo waxoon ne yonent Yàlla Yuusufa mi am malaaka la. Léegi nag ñoom itam mën naa am ñu leen yéemoon ci seen jamono. Yéem googu lañ leen tudde woon malaaka. Ñooñu ci tudd ba képp koy nettali rek ne ñaari malaaka yooyu ñu naan wax Haaroot ak Maaroot, fekk ñoom ñoo leen ko tuddee woon. Unzila bi itam waxoon nañ ne wa anzalna al-hadiida, te fekk hadiid ci ñun mi ngi bàyyi ko ci weñ gi ñuul. Moo xam ne yaa banii aadama qad anzalnaa alaykum libaasan yuwaarii sawaatikum. Wàcceel naa leen ay koddaay yoo xam ne nii dafa mooy suturaal seen awra. Te kenn ci ay koddaay yu wàcc ci asamaan yi ñëw, ñu ngi ko jëlee ci kaw suuf si. Waaye nag lépp loo xam ne nii wóor na ne ci Yàlla kese la amee, nga xam ne lii nii doomu aadama lott na ci sos ko rek, loola dañ ko tuddee nazala, doonte nga xam ne ci biir suuf si lañ ko génne wala jëlee ko ci kaw suuf. Ñu ne kon nag Haaroot ak Maaroot mën nañoo nekk ñaari gaay yoo xam ne ñu amoon falsafa lañ, amoon xam-xam, réyoon trop ci seen diine, daan jàngale nag njeebar ci anam boo xam ne bii nii nag kon du bu rafet. Waaw, anam boo xam ne bii nii kon du bu rafet, ndax ba tey mu ngi am borom xam-xam boo xam ne bii nii dafay jàngale xam-xam, da ko tasaare te fekk moom wóor na ko ne li muy tasaare luy lor. Ba tax na ñoom daan nañ ko jàngale. Waaye nag wa maa yuallimaani min ahadin hattaa yaquulaa innamaa nahnu fitnatun. Su ñu waxee ne ñaari malaaka la, kon dañu naan ñun fitna lañ yoo xam ne yéen Yàlla moo ñuy nattoo bindeef yi ba xam njeebar moo leen gënal wala diine
Fekkente ni ñaari jëmm lañ woon yoo xam ne ay nit lañ woon, yoo xam ne dañ fay ñëwoon rek di jàngale njabar daan ci yàq. Kon ñoom gaa ñu ko doon jàngale waaye xamoon nañu ñu ne leen li ñu leen di jàngal ay lor la. Waaye li nga xam ne léegi nag mooy moom la aaya bi junj pour ñu wattu nekk ko nag, moom ba tey tey moom mu ngi am moom. Ndax dafa wax ne ñi daan jàngale njabar noonu de, dañ ko daan xaskane ne ñun nguuru yonent Yàlla Suleymaan. Suleymaan ngelaw yi mu daan war ak jinne yi mu tàggatoon nangam nangam yooyu yëpp ci njabar la ko xam. Loolu nag ba tey mu ngi am. Boo demoon ci marché fii gis ci xaatim yi nga xam ne nii moom la wax yi jaay, dañ ci fekk ñu naan xaatimu Suleymaan la woon, ci la nguuram, ci la nguuru Suleymaan taxawoon. Ñu gisu tey bi boo génn gis ko. Lii nag la Alxuraan wax ne wa maa kafara Suleymaan. Kanam ko. Waaye nag aaya la yoo xam ne yii daal yu bëree bëree bëri coow la. Yaa ayyuha alladina amanu laa taqulu, bu leen wax raa'inaa, sa raa'inaa, déglu ñu yow, muñal ñu yow yonent. Laa taqulu, bu leen wax raa'inaa, baatub raa'inaa li muy firi mooy muñal ñu. Wa qooloo, na ngeen wax ne unzurnaa, muñal ñu. Bu leen employé di baatu raa'inaa, da leen employé baatu unzurnaa. Waaw. Baat boobu le, baatu raa'inaa, baat boobu le bu ngeen ay waxante ak yonent bi, nee na bu leen ko jëfandikoo. Li ngeen ay jëfandikoo mooy waxoon naa, waxoon naa wax leen ne unzurnaa, muñal leen ñu. Muñal ñu. Wasma'u, na ngeen déglu nag. Walil kaafiriina, ñeel na yéefar yi nga xam ne ñoom dañ ci bëgg a sax naan raa'inaa, raa'inaa. Da leen de sa woti yonent bi. Ñeel na leen azaabun, mbugal, aliimun, mbugal moo xam ne nii mbugal mu métti la. Nee na raa'inaa baat la boo xam ne bii nii, man ci saan dafa yahud yi dañoo am baat bu ñu lool. Mooy raa'inu. Raa'inu ci làkku yahud yi ba ci yahud yi jamono ji mooy firi soril, soril. Mooy nit ku bon. Raa'inu mooy firi soril. Mooy nit koo xam ne kii nit ku bon la. Ba nga defee nag arab yi nag ñoom di wax raa'inaa moom itam mu am ci seen làkk, ndax làkku yahud ak bu arab dañoo niroo trop. Raa'inaa nag ci arab mooy dégg muñal ñu. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam daan def bu daan waxtaan, bu amee kenn ci saaba yi koo xam ne kii mbir dafa laaj mu génn, wala mbir laaj ci waxtaan bi dog, dafay nay ci di koy pàcc ci waxtaan yonent bi. Buy jóg jëm ci wane wi nga dikki, daf ko naan yonent bi muñal ñu. Muñal ñu boobu ne nag, moom laa Alxuraan wax ne bu leen ci di employé ci baatu raa'inaa. Ndaxte baat boobu de, yow yëg nañ ne léegi bu ngeen ay waxante yonent bi ngeen ko raa'inaa. Te ñoom ñu ngi yore baat boo xam ne bii mu ngi firi raa'inoo, mu ngi firi saay-saay bi. Ñoom itam commencé nañ léegi di ko employé. Ba léegi ñoom itam bu ñuy waxante yonent bi bëgg a jóg dem, ñu ne raa'inaa, su fekkee raa'inoo seen làkk ba la, seen baat ba la ñu wax. Waaye yéen am ngeen baat boo xam ne bii nii yow di amul benn baat bu ko nitu, te muy wund maanaam li ngeen soxla muy unzurnaa. Kon nag léegi yéen di leen wax unzurnaa. Mais nag waaye nag wax moom da ngeen di déglu nag, nekk ci kanam yonent bi ñëpp di fa nga ne raa'inaa, raa'inaa, toog leen déglu. Wasma'u, na ngeen déglu waxu walil kaafiriina, ñeel na yéefar yi azaabun, mbugal, aliimun, mbugal moo xam ne nii mu métti de. Maa yawaddu, du ngéej allaziina, gaa ñi nga xam ne kafaroo, wedd nañ, min ahlil kitaab, ci ñun ahlul kitaab, wala musrikiina, du caagéen yéefar yi, an yunazzala, ñuy wàccee, alaykum, ci yéen, min xayrin, wenn wu yiw, min rabbikum, mu tukkee ci seen borom. Nee na yéefari ci ahlul kitaab ak musrikiin yi, nee na ngéejuñ, bëgguñu woon ñu wàcce leen wenn yiw, bëgguñu woon daal wenn yiw di wàcc ci yéen. Wallaahu Yàlla yaxtassu, dana jagale, bi rahmatihi, ci yërmandeem, man yashaa, ku ko soob. Wallaahu Yàlla sul fadli, mooy borom ngëneel, al-aziim, ngëneel loo xam ne ni aji màgg la. Maa nansax, luñ folli, min aayatin, ci aaya, aw nunsihaa, wala ñu yéexee ko, naati, danañu dikkee, bi xayrin, ci loo gën, minhaa, ci loola la ñu folli, aw mislihaa, wala loo xam ne dana mel ni loola ñuy folli. Nee na bépp aaya boo xam ne bi ne dañ ko wàccee woon, gannaaw ba ñu folli ko,
Wattee nañ ko loo xam ne lii nii mel na ni moom wala loo xam ne lii nii moo ko gën. Alam ta'lam, xanaa xamuloo. Anna Allaaha nag Yàlla xadiirun aji man la. Alaa kulli shay'in ci lépp la. Alam ta'lam, xanaa xamuloo. Anna Allaaha nag Yàlla. Lahu ñeel na ko mulku samaawaati nguur asamaan. Wal ard ak suuf. Wa maa lakum ñeelul leen. Min duunillaahi walis Yàlla. Min waliyyin jenn aji méngoo. Wala nasiirin du caagin jenn aji dimbale. Yarhamukallah. Am turiiduuna, ndax da ngeen namm. An tas'aloo ngeen di laaj rasuulakum seen yonent. Kama su'ila ni ki ñu laajee Muusa. Min qablu ci njëkk. Mbaa da ngeen a bëgg a laaj seen yonent laaj yoo xam ne yéen dafa ñàkk solo. Comme laaj yi ñu daan laaj Muusa nam daan ñàkk solo. Te jàng am na yéen ci jàngoon démb. Ud'u lanaa rabbaka lan nasbira lan nu'mina, lu ne ñu wax rek. Wa man yatabaddali, koo xam ne wattee na al kufra kéefar bil imaani ci gëm Yàlla. Faqad dalla réer na. Sawaa sabiili jub ak yoon. Waxaaloo wax nañ ñoom yéefari ne lan yadxula du tàbbi aljannata àjjana. Waxaaloo wax nañ ñoom ahlul kitaab ne lan yadxula du tàbbi aljannata àjjana.
Wadda kasiirun min ahlil kitaab.
Wadda ngeejoona kasiirun lu bari min ahlil kitaabi ci ahlul kitaabi. Law yaruddoonakum bu ñu leen delloo woon. Min baadi imaanikum ci gannaaw seen gëm gi. Kuffaaran ngeen di yéefar. Xasadan ngirub kañaan. Min indi anfusihim mu tukkee ci seen bopp. Min baadi maa ci gannaaw la nga xam ne tabayyana bir na, min baadi maa ci gannaaw boo xamee ne tabayyana bir na lahum ñeexal leen alxaqu dëgg. Fa'fu na ngeen jéggale. Wasfahu te ngeen jàmmale. Xataa yaatiya ba dikkal. Xataa yaatiya ba dikk. Ba dikkee Allaahu Yàlla bi amrihi ci mbiram. Mais ba yu bëree bëri. Li ñu ngéeju woon moo di ñu mën leen ay delloo bu ngeen murtad. Ngir kañaan goo xam ne gi ñoom dañ koo kañaan dencal leen ko. Te kat dëgg leer na. Gannaaw bu dëgg leeree na ngeen kañaanee ko kañaan bu àgg foofu ne. Waaye yéen na ngeen leen jéggal baal leen. Inna Allaaha naka Yàlla xadiirun aji mën la alaa kulli shay'in ci lépp la. Wa aqiimu na ngeen taxawee asalaata julli. Wa aatu te ngeen joxe azakaata asaka. Wa maa tuqaddimu lu ngeen jiital. Li anfusikum ñeel seen bopp. Min xayrin ci yiw. Tajiduhu da ngeen ko fekk inda Allaahi fi Yàlla. Inna Allaaha naka Yàlla basiirun aji gis la. Bimaa ci la nga xam ne ta'maluuna da ngeen ko def. Waxaala wax nañu ne lan yadxula du tàbbi aljannata àjjana. Ñoom ahlul kitaab dañu ne àjjana kenn du fa tàbbi. Illaa man dara koo xam ne kaana nekk na. Huudan dem yahuud. Aw nasaara wala mu dem nasaraan. Loolu la ñuy wax. Loolu nag ñaari wax la yoo xam ne yii nii dañ ko dajale. Dañ ko dajale mu nekk benn wax. Yahuud yi ñoom dañu ne ab yahuud képp mooy tàbbi àjjana. Nasaraan yi ne ab nasaraan képp mooy tàbbi àjjana. Aaya bi ñëw ci kanam sax moo koy leeral. Wa qaalatil yahuudu laysatil nasaara ala shay'in. Wa qaalatil nasaara laysatil yahuudu ala shay'in. Mu ne nag tilka loolu la ñuy wax ne ab yahuud wala ab nasaraan rek mooy tàbbi àjjana. Amaaniyuhum moo di seen méeba. Qul leen haatoo indi leen. Burhaanakum seen lay. In kuntum dem nekk ngeen saadiqiina da way dëggal. Ne yéen rek yéenay tàbbi àjjana. Balee ñeneen nañ tàbbi àjjana de. Ndax man aslama ku jébbal na wajhahu kanamam lillaahi ñeel Yàlla. Wa huwa te moom muhsinun aji rafetal la. Fa lahu ñeel na ko ajruhu yoolam. Inda rabbihi fa boromam. Wala xawfun du caagéen a ragal. Alayhim ci ñoom. Wala hum du caagéen ñoom itam yaxzanuuna ñuy jàq. Waxaala wax na al yahuudu yahuud yi. Laysat déet. An nasaara nasaraan yi. Ala shay'in di nekk ci kaw dara. Nasaraan yi seen diine bi fondement wuñ ko ci kaw dara. Waxaala wax na an nasaara nasaraan yi. Laysat déet al yahuudu yahuud yi. Ala shay'in di nekk ci kaw dara. Yahuud yi taxawuñ ci kaw dara. Boobu te ñoom ñëpp yatluuna ñu ngi jàng alkitaaba téere. Te ñoom ñëpp ñu ngi jàng am xam-xam. Di tuumalante tuuma yu mel nii. Kasaalika naka nii, ni yahuud yi waxee ne nasaraan yi nekkuñ ci dara.
Nasaraan yi ne yahuud yi nekkuñ ci dara. Xaala la waxee lasina ñi nga xam ne laa ya'lamuuna xamuñu te mooy yahuud yi Màkka yi, ñoo amuñu xam-xam sax. Ñeneen ñoom yellu leen kitaab, waaye ñi ñoom yellu leen dañu jàngul dara. Ñoom itam ñu ngi fële naan yahuud yi ak nasaraan yi nekkuñ ci dara. Misla qawlihim, kem seen wax ji rek. Bàyyi leen rek, bis ngi ñëw boo xam ne bii nii ñoom kuréel yëpp dañ fa daje. Bu boobaa nag wallaahu Yàlla yaxkumu mooy xatte baynahum seen diggante. Yawmal qiyaamati bis penc. Bimaa ci la nga xam ne kaanu nekkoon nañ yaxtalifuuna di wuute fii ci moom. Waman azlamu. Waman ana kan déet kenn. Azlamu de gën a tooñ, de dàqa tooñ. Mimman ci koo xam ne manaa tere na. Masaajidallaahi jàkkaay Yàlla yi. An yuskara. Bu tuddee sët. Fiihaa ci jàkka yi ismuhu turam. Nee nañ bindéef yi kenn dàqu cee tooñ. Koo xam ne kii nii jàkkaay Yàlla dafay tere ku fa tudd turu Yàlla. Loolu doyul wa sa'a muy dox fi xaraabihaa ci ràppal jàkka ji. Ulaa'ika ñooñu le nga xam ne maa kaana nekkuloon di jaadu. Lahum ñaan leen. An yadxuluhaa ñuy tàbbi jàkka ja illaa xaa'ifiina ndare da way ragal. Ndare da way ragal. Ñooñu le nga xam ne waruñ woon a ñemee dugg sax fu jàkka am. Waruñ woon a dugg ci jàkka ji sax fu nekk ñu def pat naan gaaw leen génn bala ñu leen fi fekk dina rey. Foofu la seen martaba toll ci jàkk. Loolu doyul ñu naan dañoo xaar jàkka yi kenn du fa dugg. Loolu doyul ñu naan kenn du fa tudd turu Yàlla. Nee na ñooñu ñoo dàqaatoon ci bindéef yi. Illaa xaa'ifiina ndare way ragal. Lahum ñeel na leen fi dunyaa ci àddina. Xizyun toroxte. Wa lahum ñeel na leen fi laaxirati ci àllaaxira azaabun mbugal aziimun mbugal moo xam ne mii nii mu màgg la. Walillaahi ñeel na Yàlla almashriqu penku. Wal maxribu ak sowu. Fa aynama tuwalloo fu ngeen jublu ci ndigalal Yàlla. Fa aynama tuwalloo fu ngeen jublu ci ndigalal Yàlla. Fa samma nekk na foofu le wajhullaahi ngërëmal Yàlla. Nee na Yàlla moom moom penku. Yàlla moom moom sowu. Foo xam ne digle na fa ba ngeen aw fa. Fa samma nekk na foofu le wajhullaahi ngërëmal Yàlla. Inna laaha naka Yàlla waasi'un aji yaatu la aliimun aji xam la itam. Waaye nag noonu lañ koy mën a firee. Moo tax ñi nga xam ne ñii ne boo tàmbalee wax rek, ñu ne fa aynama tuwalloo fa samma wajhullaahi, li ñuy wax am na lu ci des. Fa aynama tuwalloo fu ngeen jublu ci ngërëm, ci ndigalal Yàlla. Foo jublu ci Yàlla digle ko rek, fa samma nekk na foofu le wajhullaahi. Laaya la boo xam ne bii dafa am lu muy lalal. Bu demee ba ci kanam dañ ko gis. Te mooy affaire ba xibla. Wa qaala wax nañu ne ittaxasa jàpp na Allahu Yàlla waladan doom. Subhaanahu tudd na ma sell ak Yàlla. Bal li fi nekk lahu ñeel na Yàlla. Maa fi samaawaat li nekk ci asamaan wal ardi ak suuf. Kullun képp. Ci ñoom ñoo nekk ci asamaan ak suuf. Xaanituuna way toroxlu lañ lahu ñeel Yàlla. Badii'u samaawaat. Mooy aji fent asamaan yi. Wal ardi ak suuf. Izaa qadaa bu xattee. Amran mbir. Fa innamaa yaquulu dana wax. Lahu ñeel mbir ma. Ne ko kun feeñal ci mbir yi. Fa yakunu su ko defee mu feeñ ci saasa. Mbir mi moom dogaloon na ko mu yàgg. Ndaxte Yàlla moom mbir yëpp daf leen dogaloon ci asal. Nangam dana am, nangam dana am, nangam dana am. Waaye loolu nag nii la ko mën a misaalee. Yëpp daf leen denc ci biir magasin dogal. Daf leen denc ñu nekk ci biir magasin dogal. Waxoon na ma ne wa in min shay'in illaa indanaa xazaa'inuhu wa maa nunazziluhu illaa bi qadarin ma'luum. Leen lu ne rek daf ci am magasin boo xam ne bii fa la ko denc. Bis nag mooy jot. Su ko defee mu door ko génnee. Loolu moo tax firikat yi dafa firee noonu ne mu ne kun feeñal ci bëti fa yakunu, bu ko defee mu feeñ ci saasa. Fa innamaa yaquulu dana wax lahu ñeel ko kun nekkal. Fa yakunu mu nekk. Da ko leen xamal rek su ko defee mu am. Ba ñu rek ñoo ko door a gis. Waaye nag ba mu amee yàgg na. Ndax leen lu ne rek Yàlla préparé na ko, dugal na ko ci biir magasin ndogalam bi. Wa qaala wax na allazina gaa ñi nga xam ne laa ya'lamuuna xamuñ. Lawlaa yukallimunaa. Tere taawoon waxante ñun. Allaahu Yàlla. Aw taatiinaa wala dikkal ñu. Aayatun kéemaan bu rëy. Buy wane ne diine ji diine Yàlla la. Kasaalika naka nii. Ñu waxee ñoom musrikoon yi. Ne La waxee allazina ñi nga xam ne min qablihim njëkkoon nañu leen. Misla qawlihim comme seen wax ja. Tasaabahat niroo na. Quluubuhum seen xol. Niki nii ñu waxee. Yàlla dafa waroon a làqante ñu wala mu wàññi kiimaan boo xam ne nii bu rëy la. Qaala la waxee allazina ñi nga xam ne min qablihim njëkkoon nañ leen ci seeni mbokk yéefar. Misla qawlihim kem seen wax yii. Tasaabahat niroo na. Quluubuhum seen xol yi. Seen wax yi itam niroo. Qad bayyannaa ñun leeral nañu al ayaati kéemaan yi. Li qawmin ñeel ñi nga xam ne ñun yuuqinuuna dinañu wóolu. Innaa ñun Yàlla. Arsalnaaka yónni nañu la bil xaq ci dëgg. Basiiran nga di aji bégle wa nasiiran nga di aji waare. Wala tusalu. Deefu la laaj. An ashaabil jahiimi ci waa safara. Yàlla yónni na la. Nee na la na nga bégle, na nga waare. Loolu itam boo ko defee rek wàcc nga. Amaana ñu laaj la waa asaabul jahim, lu leen taxa mooy ba leen jahim ak yooyu. Nee nañu loolu moom laajuñ la ko. Jotal daal lañu laaj. Walan tardaa, nee na du gërëm anka ci yow. Al yahuudu yahuud. Wala nasaara du caageen nasaraan yi. Xataa tattabia ba ngay topp. Ba ngay topp millatahum seen diine. Qul ne leen. Inna hudallaahi naka njubal ak Yàlla. Huwa moom al hudaa mooy njub. Wala in ittabaata boo toppee. Ahwaahum seen bànneex. Ba'da lazii ci gannaaw la nga xam ne jaaka dikkal na la minal ilmi ci xam-xam. Maa laka ñeel amul la minallaahi mu tukkee ci Yàlla. Min waliyyin jenn aji méngoo. Wala nasiirin du caageen jenn aji dimbale. Allazina gaa ñi nga xam ne aataynaahum dikkee nañu leen. Alkitaaba téere ñuy ahlul kitaab. Yatluunahu ñu di ko jàng. Xaqa tilaawatihi dëgg dëgg jàngam. Ulaa'ika ñooñu la yu'minuuna dinañu gëm bihi ci Alxuraan yi. Gëm nañ yonent bi itam. Wa man yakfur ku weddi na bihi ci moom. Koo xam ne kii ne weddi na ko nag. Ulaa'ika ñooñu hum ñoom alxaasiruuna ñoo di way perte. Yaa bani Israa'iila. Yéen bani Israa'iil. Uskuru na ngeen fàttaliku ni'mati sama xewal. Lati xewal yi nga xam ne an'amtu xewal naa ko alaykum ci yéen. Wa anni ak naka man. Faddaltukum gënal naa leen alal aalamiina ci mbindeefi jamono yi. Mbindeefi yi ngeen bokkal jamono. Yëkkati naa leen ci mbindeef yi ngeen bokkaloon jamono. Wattaqu na ngeen ragal nag. Yawman bis boo xam ne bii nii. Yawman bis boo xam ne bii nii. Laa tajzii du ci doy. Nafsun bakkan du ci jëriñ. Nafsun benn bakkan an nafsin benn bakkan shay'an dara. Benn bakkan daal mënu faa jëriñ benn bakkan dara. Wala yuqbalu deefu nangu minhaa ci bakkan adlun jot. Wala tanfa'uhaa du ko jëriñ. Shafaa'atun benn tinu. Dara rek bakkan boo xam ne Yàlla dafa maye ndigal ci tinu ko. Comme ni ñu ko jàngee ci kanam. Man za llazii yashfa'u indahu illaa bi iznihi. Wala hum du caagin ñoom yunsaruun ñu leen dimbale. Bis boobu na ngeen ko fàttaliku jàng ci. Na nga fàttaliku. Isibtalaa ba nattoo Ibrahima, Ibrahima. Ba mu ko nattoo, ki ko nattoo woon mooy rabbuhu boromam bi kalimaatin ci ay kàddu yu ndigal. Fa atammahunna mu matal kàddu yi yépp. Nee na Ibrahima borom bi tabaaraka wa taala daf koo nattoo woon. Lam ko nattoo woon nag moo ne ay ndigal la ko joxoon ak ñuy tere. Ndigal yooyu la yëpp Ibrahima matal ko. Matal koo xam ne gi ni moo tax sax Alxuraan tuddee ko wa Ibrahima la si waffa. Ibrahima mi nga xam ne nii dafa mataloon kóllëreem. Kàddu yooyu nag wute nañ ci. Am na ñoo xam ne ñii nee nañ mooy manaasikul xaj. Ndaxte borom bi tabaaraka wa taala ci moom la ko njëkk a yoonal. Mu matal ko matal koo xam ne gii ni bu mat sëkk la. Ñi nee nañu mooy ay kii mooy xisaalu fitra. Xisaalu fitra mooy xitaan, mooy nandal. Ak wat kawaru naq. Ak kawaru poqtaan. Ak kawar boo xam ne ak kawaru lenn we. Ak faagaagal kawaru naanu. Ak yooyu nga xam ne mooy matal civilisation. Am na ñoo xam ne ñi ak soj. Am na ñoo xam ne ñi ñu ne yooyu la. Am na ñoo xam ne ñi itam nee nañu mooy loolu nga gis na ñu jàng ci An'am, mu naan falammaa janna laylu ra'aa kawkaban qaala haazaa rabbii, falammaa afala qaala laa uhibbul aafiliina. Biddiw bi ñu xeeb ko, xeeb weer wi, xeeb jant bi, ba mujj mu gindeeku xam ne Borom bi tabaaraka wa taala moo gën a kaw yooyu yëpp. Am na ñoo xam ne tuddee nañu ko yooyu. Waaye lu ci mënta am daal, li muy tekki moom lu am njëriñ la. Moo ne Ibrahima, Borom bi tegoon na ko ay wareef. Rafetal na leen. Rafetal boobu nag dafa meloon ni imtixaan boo xam ne bi daf cee admis. Ba tax na qaala, wax na ko moom Yàlla, ne ko inni man de jaa'iluka, aji def laa la, linnaasi ñeel nit ñi imaaman, nga leen njiit. Gannaaw yow ba la dugal ci examen, ba ci génne résultat yoo xam ne yu rafet lay doon, def naa la bis ni ki tey nga nekk njiit ci biir nit ñi. Qaala Ibrahima nag ne ko, wa min zurriyyati, ak sumay doom yi itam damay def ñu nekk njiit ci biir nit ñi. Qaala Yàlla ne ko nag, mbir mi yaatoo noonu. Laa yanaalu, du yóbbaale, ahdi, suma kóllëre gi, du yóbbaale zaalimiina, tooñkat yi. Yàlla may naa la ko. Dinaa ko may ñeneen ñi tam ci sa doom yi. Mais nag kóllëre googu du ma ko yaatal ba tooñkat yi bokk.
Ah, dëgg.
Da nga naan laa yanaalu, du yóbbaale, ahdi, suma kóllëre gi nga xam ne dama kóllërante yow bi nga defee lu rafet ma fayee la def la njiit, du yóbbaale zaalimiina, tooñkat yi de. Waaw, ñoom duñ ci bokk rek. Ba mu ko defee, Borom bi tabaaraka wa taala sant Ibrahima ne ko daal, néeg boobu ne muy Kaaba gi, nan ko samp, tabax ko. Na nga xam ne noonu la ko doon tabaxee nag moom lay bëgg a wax si. Kaaba gi la ñuy bëgg a wax si. Lan mooy pouvoiram ci islam, lan mooy taxawaayam ci diine ji, ak ki ko sampoon ak ni màggee. Bu baax a baax, su ngeen xamee ni ki ko sampoon ni màggee, su boobaa da ngeen gis ne daal, inna awwala baytin wudi'a linnaasi lallazi bi Bakkata mubaarakan. Wa iz ja'alnaa, fàttalikul ba ñu defee, al-bayta, néegu Kaaba gi. Dañ ko defee masaabatan, muy dellukaay, dellookaay linnaasi ñeel nit ñi. Wa amnan, ñu def ko itam muy kóolare. Def nañ ko muy néeg boo xam ne dellukaay la. Ñu demoon daaw ñu ngi dellusiwaat ren. Wala ren ma demoon daaw ñu ngi delluwaat. Gaa duwul jëmmi daaw ya. Waaye nag réewum daaw moom la ban tey. Bu ñu demee rek dellu dellusiwaat, bu ñu demee rek dellu dellusiwaat. Wa amnan, ñu def ko itam mu di kóllëre. Moo tax place boobu la Yàlla dana fa yàggal mbooloo. Ndaxte Yàlla loolu la ko tuddee, masaabatan, dellookaay. Dañoo dem ak a dellu rek, dem ak a dellu. Te muy rek di def sabab boo xam ne bii dafay tax nit ñi gën a bëri. Waaye moom noonu la ko Borom bi bëggee. Wa taxasoo. Mu santaane nañu jàpp. Min maqaami Ibrahima, ci maqaami Ibrahima ba. Musallan, julleekaay. Ba nga xam ne fa la Ibrahima daan taxaw de tabax néeg boobale. Mu sant nit ñi ne nañ ko def mu nekk julleekaay. Wa ahidnaa, ñu dële. Ilaa Ibrahima, jëm ci Ibrahim. Wa Ismaila, ak Ismail. Ne leen an ko luy mbir. Tahhiraa, na ngeen laabal baytiya, suma néeg bi. Li taa'ifiina, ñeexal way wër yi. Wal aakifiina, ak way sax yi. Wa rukka'i, ak way rukkoo yi, ak sujjóot yi, ñu di way sujjóot. Mu sant nag Ibrahima moom doomam ji ñuy wax Ismaël. Ne leen dama bëgg ngeen laabalal ma suma néeg bii. Mu nekk fi pour ñi nga xam ne ñi ne dañuy ñëw di ko wër. Ak ñi nga xam ne dañ fay ñëw toog fi di jaamu Yàlla. Ak ñi nga xam ne dañ fay rukkoo, sujjóot fi, julli fi, dem seen yoon. Ibrahima nag ba nga xamee ne bii ne sanc na dëkk boobu la muy Makka. Dafa nekk bi waadin xay, daf ko sanc bi waadin xayri zi zar'in. Ci xur woo xam ne bii ne menn mbayteef nekku fa. Wa iz qaala, ba waxee Ibrahim, Ibrahim. Rabbi, yow sama borom. Ij'al, yal na nga def haazaa, fii. Baladan, mu def dëkk. Aaminan, bu dee aji wóor. Yàlla na ma ko defal dëkk boo xam ne bii ne bu wóor lay doon. Warzuq, na nga warsagal. Ahlahu, ñoñam. Mina samaraati, ci xeeti meññet. Mina samaraati, ci meññet. Yàlla na nga def mu dëkk, nekk dëkk boo xam ne bii ne bu wóor la, jàmm rek moo fay xew. Ñi nga xam ne ñu ñoo fi dëkk, gaa ñi ngi dëkk ci xur woo xam ne mbay amu fi. Waaye nag yal na nga ñoddi mbayteef yi nekk ci àll bi yëpp mu di leen fekk si. Nga defal ko nag.
Man koo xam ne aamana gëm na bés minhum ci ñoom. Billaahi ci Yàlla wal yawmil ak bés alaaxira ba di aji mujj. Mu ne ko xewal googu nag bu ñëwee, yal nañ ko jagale koo xam ne kii nii gëm na Yàlla ak koo xam ne kii nii gëm na bés penc ci kepp. Muy benn yëfar rek. Ndaxte dafa dars la boo xam ne bii nii, ba li ci gannaaw moo ko ci poussé. Li ci gannaaw daa waxoon ne laa yanaalu ahdiya zaalimiin. Tax na nag moom bi muy ñaanal Yàlla, bi muy ñaanal réew mi, mu ñaanal ña fay nekk te nekk ay jullit, di gëm Yàlla, gëm yawmal xiyaam. Léegi nag ñaan boobu nag moom itam ëpp na. Xaala Yàlla ne ko dinaa leen ko may ñoom ñëpp, wa man kafara ak ku weddi Yàlla itam. Dégg nga, benn daqiiqa la boo xam ne bii bu sew sew la boo xam ne bii.
Waaw.
Moom nit ñi bët bu set, bu ñu xëyee suba, bët bu set doomu aadama bu ne rek, bët bu set boo xëyee ba jant bi mu ngi juum. Yaa ngi, bala ngay xam nag ne mucc ci dafa jafe rek, da ngay gis ni ko Yàlla jàngale yonent yi. Ndax si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa ak matam bi yëpp, teewul mu jàngal ko ba ne ko, wa in aaqabtum fa aaqibu bi misli maa uqibtum bihi. Moom sax lañ ko jàngal, yonent yi sax lañ leen ko jàngal. Jàngal boobu la ci nga xamee ne lu kii la.
Lu sew la.
Lu sew la moo di lan? Moo de jaam Yàlla yi ñëpp ñu ngi nii. Ñoom ñëpp nag bi nga xam ne ni ñu ngi dajee doon ci biir dénd bi, ñoom ñëpp da ngay xam ne am na kenn ku leen askane mooy Abdullahi rek. Ñoom ñëpp am na benn buum boo xam ne bii ñoo ko em ci Yàlla. Ba nga xamee ne nii nag em nañ ko ci Yàlla nag, Borom bi tabaaraka wa taala nag woote. Ba moo wootee santaane digle. Am na nag ñoo xam ne ñu ni bayeekoon nañ ci seen buum boobu de, dem fekki woote Yàlla gi. Bañ fekki woote Yàlla gi léegi, ñaari yëf boole leen ci Yàlla. Buumu démb gi nga xam ne bii moom dañ ko juddaale mooy Abdullahi. Ak buum gi nga xam ne bii iman moo leen boole. Mooy ñu nekk Abdullahi te nangu ko itam. Bari moom dañ ko nekkoon bu leen neexee ak bu leen naqaree. Bi dañ ko nekk ba pare nag nangu ko. Léegi nag Yàlla moom mu leen jàppee baa ji nga xam ne ji ne moom gëmul ban tey it, Yàlla moom mu ngi ko jàppee kóllëre démb boobu, buumu démb boobu mu juddaale woon. Bi nga xamee ne bii ni gëm nga nag léegi mu jàppe la buum gu yees gi nga xam ne gii nii mooy bi nga xam ne gii nii sa gëm Yàlla moo la ko may. Ko moom la ñu wax ne mooy rahmaani, borom ba da aji xéwal, xéwal ga da aji matale. Rahim, borom ba da aji xéwal, xéwal ga da aji sellale. Moom mu nekk foofu nag di jëflante ak nit ñi. Léegi nag doomu aadama yi ñoom toujours rek ci seen ak yàkkamte, dañoo bëgg ne ci saasi rek ñu wan waa ji ne ko nag yow mi nga xam ne bii ni fexe nga ba renforcer sa njaam gi, renforcer nga ko. Ci saasi rek nañ ko wan ne ko yaay ci gën, yaay ci gën a xëy. Te nag dafa am loo xam ne ñun ñëpp dañ ci yem. Ak loo xam ne nii nag kenn moo ciy jëm. Rahim yi, borom ba daa jox xéwal, xéwal nga di aji mat, nga di aji jagale. Foofu rek la ñu xam ne kii, foofu rek la ñu xam ne gëm Yàlla fu muy jëriñ. Amaa fii ci àddina moom, fii moom sabab yi daf fi am njëriñ lool, am njëriñ boo xam ne nii moom rek lañ ciy dawal. Moom rek lañ ciy dawal. Boo ko defee nag buntu dund ak buntu nekk ak buntu wér-gu-yaram ak buntu yàgg fi ak buntu néew doole, buntu yooyu yëpp moom comme que borom bi moo la bind nga nekk abdu, boo jaamoo ak boo jaamuwul yëpp warlul na la ko ci saa. Mais nag am na lu des loo xam ne moo gën a am importance. Loolu nag mooy loo xam ne mu ngi saa rek mu def naa ko wut naa ko. Moo de texe wala muy jéggalal Yàlla wala muy ngërëmal Yàlla. Ba borom bi, bi mu la bindee nga nekk jaamam, boobu moom lii wàllam def na ko. Mais dafa des nag yow itam nga nangu njaam gi ba doxal ko ba gërëm. Loolu itam dafa am wàll, ndaxte buur bu mu la waxee ne la suma xarit nga, boobu buur moom def na li nga xam ne bii mooy wàll. Xarit boobu nag dana nekk di jëriñ, dana nekk di jëriñ, dana nekk di jëriñ, di nekk di jëriñ. Te kër gi mu la ko waxoon yaa ngi. Mais nag bu ngeen demee ba nga xamee ne bii kër boobu de changé nañ ko. Te jamono ba nga fay nekk yow xarit ga la mu laajoon doxaloo ko. Bu ngeen demee ci kër gu xees ga rek mu wan la ne, ah, dama la waxoon nag wax ci la. Jàng na ba yonent yi sax la ñu ko jàng. Mais daal ci saa si rek nañ wane ne kii lay bëgg. Moo tax Ibrahima ne ko daal, yal na leen may meññet ku ci gëm Yàlla, gëm bis penc. Xaala Yàlla ne ko nag, wa man kafara ak ku weddi itam, moom it danaa ko jox.
Waaye nag fa umatti'uhu, dama koy bànneexal qaliilan lu néew. Danaa ko jox, mu di ci bànneexu, may seet ba xam ndax dana mujj sante ko Yàlla, wala dana mujj weddi Yàlla. Soo xamee ne bii nag weddi na ko Yàlla, summa adtarruhu, topp mu puus ko, norloo ko, ilaa azaabi naari, jëm ci mbugalam safara. Wa bi'sa, bon na, al-masiiru, mujj. Soo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xare Uhud, dañu koy jam. Gasal nañu ko pax sax pour bëgg mu daanu ci, te daanu na ci. Jam nañu ko sax ba weñu mbubu koŋ dugg na ci yaramam. Nit ñi war ko ne ko na leen ñaan Yàlla ñu dee dee. Mu ne moom ñàkk muy wax ne allahumma ighfir li qawmi fa innahum laa ya'lamuun. Moo tax waa tasawuf dëgg dëgg daal, ñoom duñu yéem mukk nit koo xam ne ci ne dafay ñaan Yàlla noonu. Ñoom duñ ko dee yéem.
Duñ ko yéem.
Waaye ñoom duñ ko dee yéem daal. Ñoom daal ki ñu gën a yéem daal mooy ki nga xam ne ci ne dafa xam ne dogal Yàlla dafa agsi ci moom. Parce que jamono yooyu da nga fàtte ne itam nag am na lu ko boole Yàlla. Xaj ba danay màtt waaye te fekk borom xaj bi moom loolu neexu ko. Na nga fàttali is yarfa'u, ba yëkkatee Ibrahim xawaa'ida kenu ya minal bayti ci néegu Kaaba ga. Wa Ismailu ak Ismail, ñoom ñaar ba ñu yëkkati kenu ya. Ñu ngay bokk nag di ñaan. Rabbana, yow suñu borom, taqabbal, yal na nga nangu minnaa ci ñun. Innaka, naka yow Yàlla, anta yow, as-samiu, yaa di aji dégg, al-alimu, yaa di aji xam. Rabbana, yow suñu borom, waj'alnaa, yal na ñu def, muslimayni, ñu di ñaari jullit, ñaari way womatu laka ñeel la. Wa min zurriyyatinaa, yal na nga def ci suñuy doom yi, ummatan, xeet, muslimatan bu dee aji womatu, laka ñeel la. Wa arinaa, yal na ñu wan, manaasikanaa, suñu xeeti jaamu yi, suñu xeeti xaj yi. Wa tub, yal na nga nangu tuub, alaynaa ci ñun. Innaka, naka yow Yàlla, anta yow at-tawwaabu, yaay nangu xaa koon tuub, ar-rahiimu, yaay yërëmaa koon. Rabbana, yow suñu borom, wab'as, yal na nga yebal fiihim ci ñoom rasuulan ak yonent, minhum ci ñoom, yatlu boo xam ne dana jàng alayhim ci ñoom ayatika sa aaya yi. Wa yuallimuhum, mu di leen xamal alkitaaba téere, alkitaaba mbind, wal xikmata ak xam-xam. Loolu lañ ko ñaanaloon. Nee ko yow borom bi tabaaraka wa taala, yal na nga yónni ci suñu xeet yi ab yonent boo xam ne dina ci ñoom lay bokk. Bu ñëwee da leen jàngal mbind, di leen jàngal alquran, di leen jàngal itam xam-xam. Moo tax yonent bi daan wax ne ana daawatu Ibrahima. Ñaan bi Ibrahima ñaanal man la. Wa yuzakkihim, mu di leen sellal. Innaka, naka yow Yàlla, anta yow al aziz, yaay buur bi di aji not, al hakim, yaay di aji ñëw ji itam. Wa man yarghabu, du dëddu, an millati Ibrahim, ci diine Ibrahim, ilaa man, ndare koo xam ne safiha, réeré na nafsahu boppam. Koo xam ne xamuloo sa bopp, xamuloo yaay kan, xamuloo loo doon, ba ñàkkal sa bopp solo, ba def sa bopp mbaam, defuloo sa bopp muy dara. Kooku rek mooy dëddu diine Ibrahim bi ci biir diine. Waaye nit ko xam ne ak li nga xam ne képp ku mar rek dañ ko gërëm. Ba moom sax mooy diine islam bii. Wa man yarghabu, du dëddu, an millati Ibrahim, ci diine Ibrahim, ilaa man, ndare koo xam ne safiha, réeré na nafsuhu boppam. Koo xam ne jëmmu doomu aadama ji mu yor réeré na wënuram. Kooku la rek mooy dëddu diine Ibrahim, dem di jàpp ci jeneen diine. Waaye bu xamoon diine Ibrahim ni mu matee, su xamoon doomu aadama ni mu nekk wënoor, kon diine Ibrahim rek lay gërëm. Wala qad istafaynaahu, ñun tànn nañ Ibrahim fi dunya, ci àddina. Wa innahu, naka moom Ibrahim, fil aaxirati, ci àllaaxira, la mina saalihiin, bokk na ci ñu baax yi. Ak ay jafe. Fii ci àddina tànneef na fi, foofu ci àllaaxira saalihu la. Na nga fàttali is qaala, ba waxee loo ñeel ko rabbuhu boromam ne ko aslim, jébbalul. Ci saasa rek qaala mu ne aslamtu, jébbalu naa. Li rabbil aalamiin, ñeel borom bi lépp. Wa wasaa, dénk na. Bihaa, ci jébbal googu de. Ibrahim, Ibrahim. Dénk na ko baniihi, ay doomam. Wa Yanqooba, Yanqooba moom itam dénk na ko ay doomam.
Ne na leen: yaa bani, yéen sumay doom, inna laa, naka Yàlla, istafa, tànn na, lakum, ñaan leen, ad diin. Yàlla tànnal na leen diin. Falaa tamuutunna, ngeen bu leen dee, illaa wa antum, dara yéen, muslimuuna, way jébbalu ay jullit ngeen. Maanaam dee bu mu leen dikk mukk ci fekk leen ci gëm Yàlla. Lii de moo doon dénkaane bi Yanqub. Ko wax leneen de, war nañ laa laaj ndax dangaa fekkoon ba Yanquba di faatoon déet. Am kuntum, wala nekkoon ngeen, suhadaa, di way seere, is xadara, ba teewale, Yanquba, Yanquba, almawtu, dee. Ba dee teewale Yanquba ba muy bëgg faatu. Ndax fekk ngeen dénkaane yéen doon dénkaane? Is qaala, ba waxee, li baniihi, ñeexal doomam, maa ta'buduuna, lu ngeen ay jaamu, min ba'dii, ci suma gannaaw? Qaalu, ñu ne ko: na'budu, danañu jaamu, ilaahaka, sa borom, wa ilaaha aabaa'ika, ak borom yi sa baay yi, Ibrahim, Ibrahim, wa Ismaila, ak Ismail, mi nga xam ne mooy sa baay tax, wa Isaaqa, ak Isaaqa mi nga xam ne mooy jur. Ilaahan, mu nekk borom, waahidan, buy benn. Wa nahnu, ñun, muslimuuna, way womat nañ lahu, ñeel ko. Lii de Yanquba, lii de la wàccee woon doomam yi. Te nga loolu de ummatun, xeet la. Qad xalat, boo xam ne bii ni wéy na. Lahaa, ñeel na ko, maa kasabat, la mu fàggu. Wa lakum, ñeel na leen yéen itam, maa kasabtum, li ngeen fàggu. Wala tus'aluuna, defu leen laaj yéen nag. Ammaa ci la nga xam ne kaanu, nekkoon nañ ñoom, ya'maluuna, daan ko jëf. Ñoom itam duñ leen laaj yéen ñi lan ngeen daan jëf. Wa qaala, wax nañ ñoom yahuud yi, ne kuunu, nekk leen, huudan, di ay yahuud. Wa qaala, wax nañ ñoom nasaraan yi, kuunu, nekk leen, nasaara, di ay nasaraan. Yahuud yaa ngi naan dikk leen ci yahuud bi, moom ci la lépp nekk. Nasaraan yaa ngi naan dikk leen ci nasaraan bi, ci la lépp nekk. Wa qaala, wax nañu ñoom ahlul kitaab, ne kuunu, nekk leen, huudan, di ay yahuud, aw nasaara, wala ngeen nekk di ay nasaraan, tahtadu, da ngeen jub. Kon ne leen, bal li fi nekk, millata Ibrahima, diina Ibrahim, moom laa di topp, xaniifan, di aji jeng wala yeneen diina. Wa maa kaana, nekkuloon Ibrahim nag, minal mushrikiina, di bokk ci way bokkaale yi. Xoolal, wax leen yéen jullit ñi ne, aamanna, gëm nañu, billaahi, ci Yàlla. Wa maa, ak la nga xam ne, unsila, wàcceef na ko, ilaynaa, jëm ci ñun, Alquran. Wa maa, ak la nga xam ne, unsila, wàcceef na ko, ilaa Ibrahima, jëm ci Ibrahim, wa Ismaila, ak Ismail, wa Isxaaqa, ak Isxaaq, wa Yaquba, ak Yaqub, wa lasbaati, ak lasbaati, mooy doomi Yaqub yi. Wa maa, ak la nga xam ne, uutiya, joxeef na ko, Muusa wa Isa, wa maa, ak la nga xam ne, uutiya, joxeef na ko, annabiyuuna, yonent yi, min rabbihim, tukkee ci seen borom. Laa nufarriqu, duñu tàqale, bayna ahadin, diggante kenn, minhum, ci ñoom. Wa nahnu, ñun, muslimuuna, way womatu lañ, lahu, ñeel Yàlla. Yéen wax leen loolu yéen jullit ñi. Fa in aamanu, bu ñu gëmee ñoom ahlul kitaab, bi misli maa, ci kem ni nga xamee ne, aamantum, gëmee ngeen bi moom. Bu ñu gëmee comme ni ngeen gëmee, faqad ihtadaw, kon day jub nañu. Wa in tawallaw, bu ñu dëddoo nag gëmee ñeneen, fa innamaa hum, naka ñoom, fii shiqaaqin, dañoo nekk ci ŋaayoo, dañoo nekk ci wuute. Gannaaw nag dañoo nekk ci wuute, fa sayakfiikum, xel na laay fegal ñoom, Allahu, Yàlla, wa huwa, moom Yàlla, as-samii'u, aji dégg la, al-aliimu, aji xam la. Sibxatallaahi, lii nag mooy cuubug Yàlla. Yàlla de moom moom lay cuubee. Mu ne, sibxatallaahi, lii mooy cuubug Yàlla. Yàlla ne moom lay cuubee. Yàlla moom bu la cuubee, da nga gëm li nga xam ne nii moom la la Yàlla jegal muy sa diine islam. Diine yi nga xam ne yéen moo ci jiitu woon itam, da nga xam ne gaa fekk wuloo ko, waaye nag diine dëgg la ñoom, fekk bañ leen soppee. Ba am itam benn tàqale ci biir yoon yi, ci biir diine yi. Laa nufarriqu bayna ahadin minhum. Da nga xamatu ci Yàlla itam xamatu boo xam ne bii bu ma sëkk la. Sibxatallaahi, lii mooy cuubug Yàlla. Yàlla de moom lay suubee. Wa man, de kenn, ahsanu, da gën a rafet, mina laahi, ci Yàlla, sibxatan, cuub, wa nahnu, ñun, aabiduuna, way ja, sibxatallaahi ngeen, waaw. Sibxatallaahi, ñun dañ taxoo cuubug Yàlla. Nga wax leen ne sibxatallaahi, ñun dañ taxoo cuubug Yàlla. Wa man, de kenn, ahsanu, da gën a rafet, mina laahi, ci Yàlla, sibxatan, ci cuub. Wa nahnu, ñun, aabiduuna, way jaamu lañ, lahu, ñeel ko. Waxin la, loolu moo wax ne sibxatallaahi, cuubug Yàlla, li tax mu tànn baatu cuub boobu le. Nee na yahuud yi dañoo amoon benn ndox moo xam ne nii, dañ daan wax ne képp koo xam ne nasaraan ñoo ko amoon kon. Ñoom ñoo amoon Fees benn ndox boo xam ne kii dañoo naan woon daal képp koo xam ne kii dugg nga ci biir njiit rek, ndox moom la dañ ci sëlmu. Soo sëlmoo nag, ñu ne léegi de tiim nga cuubu nasaraan. Waaw, léegi de tiim nañ ci cuubu nasaraan. Mu ne yow nga ne islam bi bu amee cuub cuub bi moom ñu la. Wala leen, atuhaajuunanaa, ndax da ngeen daggante ñun fi laahi ci Yàlla. Da ngeen daa ñëw ci jullit ñi, di werante ñoom ci Yàlla. Wa huwa, te moom Yàlla, rabbunaa mooy suñu borom, wa rabbukum mooy seen borom yéen. Wala naa ñeel nañu a'maalunaa suñuy jëf, wa lakum ñeel na leen a'maalukum seen jëf. Wa nahnu ñun muxlisuuna way sell lañ lahu ñeel Yàlla. Am taquluuna, ndax da ngeen wax, inna Ibrahima, naka Ibrahim, wa Ismaila ak Ismail, wa Isxaaqa ak Isxaaqa, wa Yanquba ak Yanqub, wal asbaat ak asbaat, asbaat mooy doomu Yanquba yi. Ñoom ay yonent lañu woon, Yuusufa ak mbokkam yi. Mbaa yéen da ngeen naan ñooñu de, kaanu nekkoon nañu huudan di ay yahud comme yéen. Aw nasaara wala dañoo nekkoon ay nasaraan comme yéen. Déedéet, ak yahud ñu gën ko fen. Ñii gaañ ñu seen maam, yónni seen yonent, waaye yoruñu woon lu bon yi ngeen yore nga xam ne moo di yahud. Yoruñu woon lu tilim yi ngeen yore nii ak nasaraan, yoruñu ko woon. Nii loolu yéen a ko fen. Yàlla nag lii la wax. Yéen nag da ngeen wax ne ay yahud lañu. Kon leneen nag antum ndax yéen a'lamu yéen gën a xam amillaahi wala Yàlla. Yàlla de nee na du woon ay yahud, du woon ay nasaraan. Yéen nag nee na ngeen seen yahud gi ak seen nasaraan gi ci ñoom ngeen ko jëlee. Jëlee wuñ ko ci ndax benn doomu yonent Yàlla Yanqub, doomu yonent Yàlla Yanqub ji mag ji, dañu doon wax ne, falan abrahal arda hattaa ya'zana li abi aw yahkuma Allaahu li wa huwa xayrul haakimiin. Kooku nag moo tuddoon Yahuda. Moom moo ko tuddoon. Loolu nag ci lañ turam boobu nag moom lañ jël tudde ko xeet bi. Waaw. Nasaara moom itam ab dëkk la. Jamono bi nga xam ne ñu ne yonent Yàlla Iisaa bàyyee ko na ci xawaar yooyu ñu leen bëgg a jeexal. Ci ñu leen bëgg a jeexal, muslim yi, chrétien yi ñu leen bëgg a jeexal. Dañoo dawoon dem tafu ci benn dëkk bu ñuy wax Naasara. Dëkk booba la ñu sancoon nag tafu ji fa. Dëkk booba la ci lañu naa askane ñu ne Nasaara, Nasaara. Waaw, waaye tur bi nga xew ci gannaaw Iisaa. Wa man déet kenn azlamu de gën a tooñ. Mimman ci koo xam ne katama nëbb na shahaadatan seede indahu fa moom mina laahi mu tukkee ci Yàlla. Yéen lii xamal ngeen ko seen bopp. Xam ngeen ne ak yahud ak nasaraan mu ngi xew ci gannaaw ñii. Te loolu nag yéen a ngi koy nëbb. Kenn dàqu na tooñ nag koo xam ne kii xam na dëgg ak seede di ko nëbb. Wa ma laahu déet Yàlla bi xaafilin mu daa ci sàggane ammaa ci li nga xam ne ta'maluuna yéen a ngi koy def. Tilka ñooñu de, ummatun aw xeet la woo xam ne xad xalat wéy na lahaa ñeel ko maa kasabat la mu fàggu. Wa lakum ñeel na leen maa kasabtum li ngeen fàggu. Wala tus'aluuna deefu leen laaj ammaa ci li nga xam ne kaanu nekkoon na ya'maluuna daan ko def.